Leen ma seeni nopp, ma xibaar leen li ci yéenekaay yi. Quotidien national bi di La Soleil la ñu koy dooree. Ñu fekk fa président national, son excellence Bassirou Diomaye Faye, mi ñu ne bés ni tey dina amal tukki nemmeeku bu njëkk en tant que njiitu réew ca bitim réew, mu jagleel ko nag réewum Mauritanie. Ba tax yéenekaay bi ne diggante Dakar ak Nouakchott dañoo boole seeni xol ak seeni xel. Lii quotidien ñëw ci li mu tuddee enjeu tukki boobule. Magay Gay di économiste ci yéenekaay bi ne tukki boobu li ko sabab mooy urgence bi am ci ñeel exploitation pétrole beeg gaz bi. Alpha Sène moom it di économiste dolli ci ni pétrole beeg partie bu gën a mag ci plateforme gazière bi Mauritanie la nekk, te xayma nañu ko ci 25 000 milliards de pieds cubes. Wàllum napp gi itam bokk na ci li sabab demu ko Bassirou Diomaye Faye ca Mauritanie, ndax réewum Sénégal daa ami jafe-jafe ñeel réserve halieutique, kon faaw mu jege Mauritanie ngir saafara ko. Ba tey mbirum sécurité di kaaraange bokk na ci, te mooy menace jihadiste bi nga xam ni moo am ci sous-région bi. 2 minutes pour lire l'essentiel di ko dëggal, ndax yéenekaay bi nee na président Diomaye ca Mauritanie ngir lijjanti lu jëm ci pétrole bi, jën bi nga xam ni ñàkk na jamono ji fii ci réew mi, waaye itam pont boo xam ni day lëkkale Sénégal ak Mauritanie fii ci Sénégal. Tey la gouvernement bi di amal seen conseil des ministres. Sud Quotidien moo ma ko xamal, ma xamal leen ko. Yéenekaay bi ne gouvernement Sonko bu njëkk bi tey lay door liggéeyam, ne saraax ci biir gem bi. Njiital jëwrin yi di Ousmane Sonko moom door na liggéeyam bu yàgg, ndax bu ñu sukkandikoo ci Source A, déglu na ñaari DG ci lu soxal koppar gi nga xam ni moom la ñuy defaraatee building administratif bi, waaye itam ay avenant wam building boobu, maanaam rek lan lañ fa mën a def, lan ban capacité la am ngir nag dalal fa ay nit, waaye itam li nga xam ni moo soxal wala nag moo undu lakk-lakk bi nga xam ni moom moo fa amoon. Ñaari DG yooyu nag bokk na ci Bamba Ndiaye di njiital Bamba Ndiaye SA nga xam ni moo gañe woon marché réhabilitation building bi, ak El Hadji Malick Gaye mi nga xam ni mooy directeur général bu AGETIP. La xew ca poste métti na trop. Le Public moo ñu koy xibaar ni poste ci sukuraat la nekk jamono ji, ndax lu toll ci 200 di 200 liggéeykat la DG bi daal di dàq. Benn mission d'audit yebal nañu ko foofee ca AIBD. Direct News moo ma ko xamal, ma xamal leen ko. Yéenekaay bi ne li ñuy njëkk a lijjanti mooy AIBD SA bi nga xam ni daa jënd ay action ci LAS SA ci société bii di 2AS, te ñu ne rek koppar gi xayma nañu ko ci 12 milliards, ñeneen ñi jàpp ni 19 milliards la. Ak lu mu ci mënti doon nag, audit bi dina ko leeral. Leneen li corps de contrôle yi mën a lijjanti mooy li nga xam ni moo ñeel recrutement yi, waaye nguuru Joomaay Sonko bi am na lu ciy ñuul. Li ciy ñuul te Point Actu nee na mooy pencum ndawi réew ma, ndax ngir ñu mën faa def li nga xam ne moom la ñu bëgg du yomb, ndax assemblée lépp luñ fa yóbbu rek mën naa bañ a jàll, ndax li nga xam ni moom la ñu gën a bëgg te mu bokk ci tas HCCT ak CESE, faaw ñu am si li nga xam ni mooy limuk député yi lu toll ci 3/5, maanaam li nga xam ni moo ëpp ci député yi. Waaye nag Pastef ak alliéem soo leen boolee xaaju ñu sax bay mat lim googu, ba tax daaneel assemblée bi rek moom moo fi sës. Waaye loolee itam faaw mu am, pour mu am il faut rek septembre ñëw. Waaye Diomaye delloo na Senghor la nga xam ni moom la moom, ndax le mandat moo ngi ñuy xamal ni moomeelam ba mu amoon ca France di ab bibliothèque la ñu bëggoon a jaay, moom président Diomaye daal di koy dakkal. Jamono ji waa douane ñoo ngi def liggéey bu am solo ci réew mi, ndax Le Regard nee na démb ci talaata ji lu toll si 5 milliards ci kopparu CFA ci ay billets noirs lañu daal di teg loxo ñi ko yoroon, mu bokk ci ñaari sénégalais ak ñaari étranger. Ci benn auberge bu nekkee ca Goudomp lañu leen fekk. Ñu ngi woon nag di waaj a raxas xaalis boobule. Macky Sall di njiitu réew ba woon. Le Verdict News moo ngi ñuy xamal ni daje na ak secrétaire général bu ONU ngir waxtaan pacte de Paris pour les peuples et la planète. Ba tax En Relief ne Macky Sall gisaat nañu ko ca ONU, muy envoyé spécial bu pacte de Paris. Turbine moom ab laaj la daal di xëy samp ci diggante Macky Sall ak Amadou Ba, muy laaj ba xam ana kan moo ci war moroomam. En tout cas, Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké def na révélation bu mag a mag ci Vox Populi, ndax nee na Macky Sall da koo tere woon rek ngir mu jàppale Amadou Ba, teg ci nag li tax mu gaawantu amnistie bi ba noppi amal waxtaan ak Ousmane Sonko ak i ñoñam. Loolee.
Tey na xel ba tax muy sàkku rek moom Bara Dolly benn mandat d'arrêt international contre ki nga xam ni moo fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall. L'éveil dolli ci ni fii mu toll nii ñetti moo yi moo mën a génne APR ci guute gi nga xam ni nekk na ci, te mooy résistance, restriction ak reconquête. Ñu jeexal ak révélation mi xëy ca bésu 17 avril bi nga xam ni bés ni tey lañu koy màggal foofee ca Madinatu Salaam. 17 avril di bés bi nga xam ni mooy rek jëmmal ndaje Serigne Béthio ak Serigne Saliou Mbacké. Ñu koy fàttaliku kon moom Serigne Béthio Thioune foofee ca Madinatu Salaam bés ni tey. Fii la ñu ndar keppee li ci yéenekaay yi, ma dina leen seeni nopp ba ëllëg ak jàmm ci Nassirou TV. Jërë ngeen.